Maa ngi dégg sax Sadio Mané.
Waaw, loolu dinañ si ñëw sax.
Waaw.
Waaw, loolu dinañ si ñëw. Juste pour ma terminer rek ci côté théâtre boobu noonu, mooy bàyyi man dafa am benn quelque part wax ne yéen artistes yu mag yi dama leen ciy xaw a mere. Mooy gis nga làmb ji, bu si benn mbër dérapé, day gis Moustapha Guèye day génn en tant que ancien gloire, ñëw taxaw: li nga def du nii, ni nga bàkkoo du nii, wala ni nga bëree du nii, wala li nga tontu diw du noonu. Keneen ak keneen noonu, ñoom Père Bécaye dégg ko tout récemment rek wax na si CNG bi na Alioune Sarr quitté, bàyyi xale yu ñëw. Mais lu tax yéen artistes yi mag yi, boo leen gisee benn dérapage, benn ñàkk teggin am ci côté théâtre bi, lu tax yéen doo leen génn comédien boobu lii bu mu ñaar? Parce que ñu ngi dégg ay saaga, ñu ngi dégg ay léegi daanaka gars yi siiwatuñ théâtre, ay waxi caga rek la ñuy wax, ay waxi wuyu rek la ñuy wax. Lu tax yéen doo leen génn wa attaqué, défendre théâtre bi?
Man de, lu ma ci dégg dinaa ko défendre, ragaluma ci kaw ba ci suuf kenn. Man de, ku ma gis nga dérapé, dinaa la wax ni la da ngaa wàcc aw yoon. Saxaar bu wàccee aw yoon, dañ ko ciy tegaat. Hélicoptère mooy aw fu ko neex, mais saxaar moom du wàcc raay. Man ku ma gis nga ci wàcc ci raay, dinaa la ko wax, waaw.
Mais lu tax ñeneen ñi kon déjà duñ ko def? C'est-à-dire que nañuy da lay wane dégg nañ ko, waaye dañuy raay raayal quoi.
Non, man gisu bu ma tegee sama bët ku wàcc yoon, man ma ne la yow sa waay da ngaa wàcc yoon. Boo ma ca meree yaa xam, mais ku wàcc yoon dañ la ca war a teg.
Secret Baye Fall lan la? Parce que gis nañ ne Baye Fall bu mosaan génn wiir wiir, da gis koo xam ne day ñëw toog, bu séquence su Baye Fall jeexee rek mu jóg dem. Mu mel ne moom Baye Fall moo ko intéressé si yow ci mbir yi. Yàgg nañ, man yàgg nañu ànd sax, gars yi naa la Baye Fall yow laa seeraan ngoon, Baye Fall yaa tax may seeraan wiiri wiiri. Alors wiiri wiiri histoire la, mais pourquoi gars yi rompat ci Baye Fall?
Waaw, loolu nag Njaay, dafa jiitu wiiri wiiri. Dinaa la nettali benn histoire. Sama rakk ñu ma bokkal ndey ak baay, daanaa ànd ak moom Ndakaaru gii ca jamono yu jëkk ya. Mu daan ma wax li ne ci yow ba nit ñi di la xool moo ma jaaxal. Seede Yàlla, mu ne ma man li nekk ci yow ba nit ñi di la xool, foo jaar nit ñi di la xool, di la xool, man loolu moo ma jaaxal. Ma ne ko loolu moom Seex Rafa la ko def ci man. Loolu dafa jiitu ay film, ay cinéma, ay télé. Loolu dafa nekk ci man ba may am 12 ans, 13 ans. Fu ma jaar ñu ni ñëpp bàyyi lañ doon def. Loolu dafa yàgg ci man, dafa maa topp nag ba ci bi ma nekkee ci théâtre yi, topp ma bi ma nekkee artiste, topp ma bi ma siiwee, topp ma bi ma gënee fés. Moo tax man la bitel ba na la mu def la saañ bay xeeñ, ndax ñun li ñu àndal du fo, te boo dëggalee rek da nga gis résultat yi. Waaw, moo tax toujours du ma bëgguma dem sax fu ñu may fekk di ma fa xeeb, wala ma dem sax fu ma nit di yabe, wala ma dugg sax ci ay détails yoo xamante ni ku ma ca fekk yab ma, damaa naqari deret. Bëgguma dugg ci yenn yoo xamante ni que ku ma ca fekk yab danga may yab. Moo tax toujours fu may tege rek damay bëgg a tege ci yoon wi, malgré xañ na du ma mën a tege ci yoon wi yëpp de, waaye dinaa ko jiim. Moo tax may dunde ni may dunde nii, doon Baay Faal ba pare ne sévère, waaw.
Parce que boo gisee style Baye Fall, nga gis rasta yi, wax ju dëgër ji. Tey jii amaana koñ bi ku doon jaay yàmba, bu la fi rombee daf ma fay teggi ñëw jaay la ko yow.
Waaw, gis naa benn waaye sax ta jamono yële def na ma ko, ñëw ni ma waaye jëwrin, man de ñu ngi siyaar bu baax, maa ngi jégalu, ñu ngi siyaar. Ma ne ko waa jaajëf waay, jaajëf. Mu ne ma man dama fa yoroon ay bagage. Ma ne koy bagage? Mu ne waaw. Ma ne ko bagage lan la noonu? Mu ne waaye ay Pastef. Ma ne ko luy Pastef?
Parti Ousmane Sonko.
Waaw. Mu ne ma Pastef laa yor. Ma ne ko luy Pastef? Mu ne ma waaye yaa ma gën a xam Baye Fall, xanaa doon nante. Ma ne ko nante laa kay, waaye li nga wax nii laa xamul. Ay bagage ba ci yàgg nga indi Pastef, da ngay tourner film. Mu ne ma non, non, maanaam kii chanvre indien laa yor. Ma ne ko yamba. Mu ne waaw. Ma ne ko day leer léegi, yow mën nga ko bëgg a jaay. Mu ne waaw. Ma ne ko yow loolu nga may yewee yow ba di ma jaay yamba yow. Mu ne ma non, Baye Fall maa ngi quoi. Ma ne ko boo ma neetee Baye Fall maa ngi, ma wut saa koy xorom de.
Xorom kii bi.
Waaw, ak fël-fël. Mu wuti, ma bëgg a wuti fël-fël ci saase ak xorom ak poobar. Mu rus nag ndeysaan, daan ni ma man dama yaakaaroon ne kii. Ma ne ko bu leen di yaakaar loolu. Ma ne ko kaña ga ca Banjul ak kaña ga ñu jàppe Mauritanie, boo leen boole ay kaña lañu, waaye si ndax bokkul ak unk ñu nuroo nag, waaye boo muytuwul rek mu torompe la. Ndax dégg naa am na benn bis ci njaareem, ab si ndax génn, ñu mag ñi jaawale ko ab unk, dóor koy marakis. Bi lamp yi leeree, bi asamaan seetee, ñu xam ne reyuñu unk, si ndax lañu rey. Sëñ Tuubaa ni nuru gim ko nuru moo tax ngeen lor ko, waaye bokkuñu. Te koppar mënul lu dul fatt bunt.
Koppar moom li mu man mooy fatt bunt rek, waaw.
Kon daal gars yi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci seen nekk ñoom ñi nga xam ne dañoo siiw daal.
Bàyyi gëree gëree lu geeg jàpp kii ak yooyu te réglé.
D'accord. Baye Sadio Mané, ñu saan benn vidéo, xaw ma ndax dégg nga ko am déet, bi nga gars yi di laaj ci théâtre sénégalais. Ku ne xam na ne Sadio Mané, c'est vrai que sénégalais la, mais taxul vraiment mu jege trop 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 média sénégalais yi, donte mi ngi leen di suivre bu baax a baax nag, ndax xëy na football bi xëy na lay gën a suivre, émission sportive yi lay gën a suivre, diine peut-être théâtre bi mu am yu mu lim. Boo déggee ni ñuy waxee da nga xam ne kii xamul ci théâtre bi lu bare bare bare, waaye mu tudd Wiiri Wiiri, tudd directement Baye Fall. Loolu bi nga ko déggee, nan la la def, lan la la yokk wala lu mu la wàññi?
Xam nga, nit dana ànd ak nit wala mu làng ak nit, mu yokk nit ko yokk ko te du ko xam. Moo tax nga dégg Wolof Njaay naa la xer bay teew sàkket da cay daru, ñu ne ko fàpp yeew mooy tax mu dëgër ca. Man ci théâtre bi mu bokk nii, dama ci indi tuus moo xamante ni benn mbër musu koo indi ci làmb. Style bi ma ci indi moom musta, moom la kenn musta gis. Moo tax lu loolu di am, diw moo may daaneel, diw moo may rey. Man bu ma la bëggee wax dëgg, dama naa la sénégalais yëpp, bu dee 100 nit lañ, 90 bi nee nañu man maa leen di daaneel. Loolu kenn mënu ci 100 francs, parce que suñu borom moo ko def. Sadio Mané nekk kilifa, nekk à l'international, doon doomi sénégalais, dëkk Bambali, toog ci di wax ni man Baye Fall la may daaneel. Loolu de wax dëgg Yàlla kontaan naa ci, amul fu ma kontaante bi àggul, parce que ñi sénégalais yi bari nañ, théâtre kat yi bari nañ, mu ni Baye Fall moom may daaneel. Loolu wax dëgg Yàlla lu ma rafet lu la. Man tam dama ko doon bàyyi xel. Man du ma seetaan football, mais ñoom bi ñu ñëwee, Aliou Cissé ñëw, parce que maa ngi koy wax naan Aliou Cissé de, bu koy samay doom di seetaan ci télé bi naan xoolal kii ni niroog sama papa, dañoo am benn trait man ak moom boo nee.
Ak Ferdinand Coly.
Waaw, ak Ferdinand Coly, waaw.
Am Pape Ferdinand Coly naan Baye Fall bi nekk ci équipe bi.
Gis nga, man bi Aliou Cissé doone international Sénégal, ci laa commencé suivre film si seen match yooyu, waaw, parce que xamul tax dama faire nekk sénégalais, faire gëm sama bopp, bugguma ku ma yeb. Bi ma gisee moom mu di sénégalais, ñu jël ko teg ko ci bopp équipe bi, affaire bi daf maa commencé neex, parce que damaa gis ni yóbbu nañ mbàtt ca ndaa la mbuur mbuur. Waaw, ci laa gën a am yaakaar. Moo tax it gis nga sama yaakaar jooju indi na ba ñu dem final. Sadio Mané nekk sénégalais, ñu koy tëkkaleeg ay Messi, di ko tëkkaleeg ñi dàq football ci àdduna bi. Loolu tam daf ma neex. Te ma wax la dara, à partir aujourd'hui man danaa koy ñaanal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, tànkam yooyu kenn duutu ci duggati. Loolu baatin la, du affaire caaxaan nii. À partir aujourd'hui bi Sadio Mané, man maa ngi ci ginnaawam, te ñun du ñu n'importe qui ci réew mi. Dinañuy ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mu wér wérle, ay tànkam kenn duutu ci dugg. Mu defal ma ak mu bañ maa defal moo ci yem, waaye man loolu man maa koy sasoo. Saa bu ma gisee tey ñu ne Sadio Mané ngi football, dinaa taxaw ci télé bi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mu raw ci àdduna bi ci football. Te ñun loolu mën nañ ko.